Waay Soxna Fuusaar.
Déglu leen, jàmm la.
Ba tax na nag may laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy Sofia mii nuñ ko war a def?
Gas pax bu mu xóot rek tëmbal ci biir.
Yow daal rey mu dee rek nga gis.
Rey mu dee.
11 500.
Te loolu rek nga mën a wax.
Loolu rek laa mën a wax.
Sa dëgg dëgg nag, parce que ñii dañoo ñàkk personnalité.
Nawloo ma leen daal, franchement.
Moom kay kenn nawlaw leen.
Loolu dafa ñaaw, loolu dalay topp ba say doom. Am leen fulla ci seen bopp.
Parce que man personnellement damaa mënta comprendre yow Sofia, barki Dembo Ndiaye nga toog si télé bi di jooy ba noppi nag defaat lu gën a pire.
Loolu pour lan la nag tamit?
Moo ma jaaxal.
Waaye nag man Sénégal moom dama cee joomi trop.
Ak lu zaman lañ nekk, di nga gis lu ne.
Moo tax nag may laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy Sofia mi, est-ce que sax jigéen la?
Dese naa doon jigéen daal tamit.
Ndax jàppoo ne war nañ koo xoolaat?
War nañ ko xoolaat.
Ferme-moi.
Mais ngaa ko yow loo xam si lii?
Est-ce que mën nga maa laaj ci sama album ak yooyu?
Non, album bi moom doom na, macha Allah. Bu ko defee seulement mën ngaa ñaan ñu tëj.
Partagé leen vidéo yi.
Amiin. N'hésitez pas de vous abonner et activer la cloche des notifications, partager, liker et commenter. Sama gars yi, point point point.